Ngi leen di ñaanal li ñu ñaanal suñu bopp, te muy yiw àdduna ak wàllaxira, nu bokk ko nu ñëpp, àndandoo fii ba ca àjjana, ñu bañ a teqali ko benn yoon.
Bonjour, gis ngeen ko tey noonu la ñu xëyee ci fàttaliku ki nga xamante ni si suñu kilifa la woon, amoon lool solo lool ci réew mi, muy Serigne Abdou Aziz Sy radiallahu taala anhu al amin. Miin ngeen ko, bis ni tey la génnoon àddina 27 septembre 2017, 27 septembre 2021 moo tax ñu koy fàttaliku. Nuyu nañ leen, jaajëfal bu baax rédaction bu télévision Futurs Médias mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc, rawatina Cheikh Diop. Jaajëfal leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi. Heure bu baax bi miin ngeen, heure bi nga xamante ni ñëpp a koy xaar. Hashtag bi miin ngeen ko, sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, ñëpp a koy xaar, rawatina ci réseaux sociaux yi, ci suñu plateforme digitale yi muy Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Jaajëfal bu baax équipe digitale bi nga xamante ni lépp loo xamante ni di ngeen ko fi gis wala émission bi li ci am ci ay commentaires, ay messages yoo xamante ni dañ koy partager en temps réel. Wax nañ ko, Social TV la. Loolu la leen télévision Futurs Médias di dégtal bis bu ne saa su journal bi jeexee, lundi ba jeudi à partir de 13h30. Ñun ñu ñëw yaatal 20 minutes yoo xamante ni non stop la, dañuy fésal, di leen sensibiliser, informer leen, alerter leen surtout ni ñuy jëfandikoo xarala yu yees yi. Tey nag bàkk bi benn la, hashtag bi miin ngeen ko. Dafa mel ni tey Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, Al Amin la muy statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter, Instagram, ñëpp moom la ñu xëyee tey ci fàttaliku génn àddinam, nekkoon koo xamante ni monument la fii ci Sénégal. Ñu dégtal leen waxtaan bi nga xamante ni toujours actualité la. Yéen internet yi, tey nii la ñu xëyee acca.
Balaa ngaa màggat, na nga profité ci sa temps bala ngaa ñàkk temps. Na nga profité ci sa wér bala ngaa wéradi. Na nga profité ci sa am-am bala ngaa ñàkk. Nga profité ci sa dund bala ngaa dem ëllëg fekk Yàlla. Di muñ, du loo naqar rek nga faj ko tey, loo nit wax nga delloo ko ko, loo nit def nga fayu. Loolu fooy nekkee sang, doo nekk sang ba ba ngay dee. Kii nekk sang mooy ki ñuy tooñ muy muñ, de jëlale di jéggale, waaye doo jëlale doo jéggale ko lu ñuy cooy nga ni ko gel.
Mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, il fut la voix et le visage de Tivaouane durant des décennies, ay at yu baree baree bare. Moom mi nga xamante ni bis ni tey yem ak bis ni tey la génn ak àddina le 27 septembre 2017. Moo tax ñu indiwaat ay vidéo mu waxtaanam yi nga xamante ni toujours actualité la. Tey nii la ñuy ubbee émission li xew ci biir internet bi. Commentaire yi nag bari na, commencé nañ ñoom ñëpp di dugg, rawatina ñëpp di interagir ci image cachée bi ñu fi bàyyi woon démb, bërki démb, ñëwaat ci démb, ndaxte ba tey dafa mel ni gars yi kii wuñu ko, mais am na ñu trouvé quand même, dinañ ci choisir kenn en direct. Waaye tamit dañuy maye ay paasu màggal ak suñu partenaire bi di Jili CSB. Am na ñu dem, ñu waxoon démb dem nañu tey jëli seen ay lot. Ci kanam dinañ ci ñëw ak seen paas muy Ila Touba J-3 dimanche la incha allah ca 18 safar gi nga xam ni Sénégal gi yëpp a koy waaj. Fépp foo xamante ni sénégalais ma nga fa, partout dans le monde, diaspora bi ñëpp a ngi jël ay avion, ñiy jël oto, ñiy fas yéene dugg ci loo xamante ne dina leen yóbbu Touba. Am na sax ñuy dox, wane woon nañ fi vidéo Talla Sylla mi démarré depuis dimanche yoonu Toubaam ci dox, fas yéene fekkee safar gi. Waaye tamit dañuy dellu ci délégation bu am solo bi nga xamante ni groupe Futurs Médias def na ko démb. Baaxoon nañ ko di ko def at mu ne, waaye démb ci njiit li kii di directeur général di Birane Ndour moo dirigé woon délégation bi nga xamante ni demoon nañu fële ca Touba, def ab visite fële ca Touba, seeti Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye tamit jaar ci Serigne Bass Abdou Khadre, mu defal ñu ab ñaan, feddaliwaat kóllëreem ak groupe Futurs Médias. Lépp loo xamante ni ay kilifa la teewe woon nañu délégation bu am solo bi. Birane Ndour mi ñu partagé ñaan gi nga xamante ni Serigne Mountakha ñaanal na ko démb, ñaanal ko Sénégal, ñaanal ko groupe Futurs Médias.
Ndox mi Ndiaga Seck moo koy jox. Ndiaga Seck waaw, boole ma
Amiin amiin Mbacké. Amiin Mbacké.
Amin Mbacke, amin. Yàlla na Yàlla guddal fan, Yàlla bàyyi la fi lool. Yaay tamit groupe Futurs Médias taxawaayam am na solo.
Bu ñaanalee Birane, ñaanal na Sénégal, ndaxte Groupe Futurs Médias mooy miroir du Sénégal. Donc bu ñaanalee Birane Ndour, ñaanal na Sénégal gi yëpp. Yàlla na fi yàgg te wér. Gis nga ko noonu, délégation bu am solo bi, ñoom Anne Émilie, El Hadj Assane Gueye, ñëpp nga fa woon, ñoom Corombaar Ndiaye, Bijou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne def nañu ak délégation. Ñëpp ci Groupe Futurs Médias la ñu bokk, def délégation bu am solo, demoon ziyaare ji xalif bi ci waajtaayu màggal gi, yóbbaale ko yi tamit yoo ay yoo xamante ni dina soxal taalibe yi, ay ndox mu baree bare, macha Allah, am na solo. Pierre da Silva, xam naa ne démb da nga nekkoon ci liggéey bi moo tax, waaye bëggoon nga bokk ci délégation bi, bokk ci ñi nga xamante ni aussi ñooy teewee délégation bi. Waa équipe digitale yi des ñu ginnaaw, ndaxte lépp loo xamante ni lay xew ci Touba la, yéen a ngi koy gis en temps réel ci live yi, ci groupe live plateforme yu Groupe Futurs Médias. Magui bi nga xam ne moo jiite équipe digitale bi, ma nga woon ca Touba, waaye tamit bokkoon na ca tax na tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom équipe digitale bi ñi ngi ci di ci am taxawaay bu am solo ci màggal gi. Lépp loo xamante ni la luy xewee fële ca Touba ak suñu équipe yi nekk foofu, dara du leen ci rëcc, yéen internet yi. Fi jamono toll la nag tamit ak lii nga xamante ni léegi télé ci poche la, mën nañ ko duppee noonu, smartphone yi ñëpp moom lañ yor, ku nekk connecté wu ci sa plateforme, rawatina plateforme yu Groupe Futurs Médias bi nga xam ne ñëpp dañ ko def alerte. Lépp luy jàll en temps réel rek day sonné, nga ubbi jàkkaarloog émission yi nga xam ne soxal na la. Loolu am na solo. Waaye tamit vidéo bi def na buzz, gis naa ni ñëpp a ngi koy partagé ci subaak léegi. Jërëjëf Serigne Touba. Jaajëf mim réew Bamba ko moom. Gis naa ne tey ci am na benn journal bu xëyee Bamba le Sauveur. Loolu am na solo ci waajtaayu màggal gi la, ay reportage yu am solo, surtout ay documentaires yoo xam ne ba tey depuis une semaine Groupe Futurs Médias mi ngi leen koy jagleel, yéen ay téléspectateurs am, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di suivre Groupe Futurs Médias foofu ca Touba, ak suñu reporter yi fa ne, suñu journalistes yu mag yi, ñoom Faty Dieng ak kii di Pape Djibril Fall, ñeneen ak ñeneen, ñoom Oustaz Assane yi tamit ña nga fa di amal ay waxtaan yu am solo. Lii tamit ci yoonu Touba la, mooy d'ailleurs moo nekk suñu image du jour, njëmbat gi nga xamante ni gars yi baaxoo nañ di ko demee Touba. Mais ren dafa mel ni léegi jamono yi dafa wàññeeku. Ah bon, mën na am ma juum, mais en tout cas gis naa internet yi ku nekk di ci commentaire. Benn internet moo ñu ko partagé léegi nii, ñu nit ñu gis ni am na solo. Ñoom ñëpp a ngi ci nag, internet yi ñoom ñëpp a ngi fi. Am na ku naan ma léegi daf ma rëcc de, sama yaay nee na ma may ko paasu màggal. Xam naa maire bi mënul commentaire, na commentaire waat léegi, ma may maire bi paasu màggal, mu dem ci Jili CSB jëli ko. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Jili CSB di ko jaajëfal ci ni mu toppee émission bi, mais surtout confiance bi mu jox. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal moom Jili CSB. D'ailleurs fas yéene naa demit moom tamit def njébbal ak ziaram fële ca waajtaayu màggal gi fële ca Touba ci àjjuma bi, yóbbu ay ndox ak ay yeneen yoo xamante ne dina soxal taalibe yi foofu ca Touba. Loolu am na solo. Loolu mi ngi noonu, image yaa ngi noonu, Jili CSB di ko jaajëfal. Am na yeneen internaute yoo xamante ni tamit bëgg nañ ci. Mamadou, paasu màggal laa bëgg. Maman Lo, gis naa léegi Maman Lo mën na dem ci Jili. Maman Lo mi ma gis commentaire am léegi nii, mën na dem ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Wan leen image yu ñi demoon, ñi ñu waxoon démb, ñi demoon nañu tey, envoyé nañu seen ay image. Fatou Silla ak Yacine Bandiang. Voilà, kii Fallou la, kii Fallou la, Fallou Silla. Fallou Silla moo demoon ci suba jëli paasu màggalam, mi ngi noonu, ñu joxaale ko ay loo. Loolu am na solo de. Ñun dañu leen di jox li xew ci biir internet bi, informer leen, alerter leen, sensibiliser leen, mais surtout leen may ay cadeau. Fii rek lay xewee ci télévision Futurs Médias ak heure bu baax bi. May leen ay cadeau, may leen tamit ay paasu màggal. Fii ba suba incha Allah la ñuy fas yéene jeexal paas yi. Mais fi mu ne nii en temps réel, kuy commentaire wala nga joxe sa commentaire, incha Allah mën nañu choisir léegi nii ak équipe digitale bi. Jaajëfal leen ñoom Magui ak ñoom Adja Guèye. Léegi nii en temps réel ñu choisir ñaar, ñu dem ci Jili, dem photo wu partagé, ñu nit ñu gis, ñu daal di koy partagé téléspectateurs yi. Am na solo. Ñu dem ci question bi nga xamante ni jafe na démb, bërki démb ba tey, maanaam mardi je pense ba léegi, lundi ba léegi, gars yi dafa mel ni dafa compliqué woon quoi. Habib Thiam la, pourtant wax naa ko démb, jox mujj yi dama leen jox indice ne leen kii nekk na fi premier ministre ñaari yoon ci jamonoy Abdou Diouf. Moo tax compliqué woon na, mais gars yi dafa mel ni miinuñu photo bi quoi. Gars yi seen recherche yi, il faut ñu expliquer waat leen recherche en renversé bi.
Gars yi gën ko mën a comprendre. Habib Thiam la mi nga xamante ni génn na àddina mois de juin ci atum 2017, nekkoon fi premier ministre ñaari yoon, nekkoon fi koo xam ne njiit bu am solo, parcours bu riche. Gis nañ ni déjà am nañ ko jot a trouvé nag quand même. Dinañ ci xool kenn, am na ku ma xool ba xam ma nekkoon di xool ak équipe digitale bi, ndax moom mii mosuñu ko wax mu dem ci Jili, mais bu ñu demee ci Jili dina ko vérifier ba xam ndax mosuñu ko wax ñu mu dem ci Jili. Mi ngi noonu, moom laa nekk di vérifier nii. Effectivement moom la ñu choisir mu dem ci Jili CSB, mais damay xool ba xam ndax mosu fa dem, ndaxte lii dafa jafe woon, compliqué woon lool, gars yi teeluñu ko woon gis. Mais Mamadou Laye Diagne mën na dem ci Jili. Lii moom dañ ko wax du paasu màggal, mais dañ ko choisir parce que bi question bi dafa jafe woon. Jaajëfal Jili bu baax, Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor. Image cachée ba, kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Léegi de internet yi ñoom bu ñuy faussé noonu, bu ñuy par exemple bu ñu waxee, bu ñu génnee image cachée Abdoulaye Wade, ñu ne Habib Thiam, ñoom ci ñoo ñuy inspiré, ñu xool image cachée Habib Thiam indiwaat ko. Donc dama leen di jox suñu astuce yi quoi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Mën ngeen continuer commentaire, ñu maye paasu màggal ci diggante bi, mais surtout aussi di xool ba xam di ngeen xam kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ñii la ñu baaxoo émission bi, ñiy xaar rubrique bi bari nañu. Moo tax it sponsor yi tamit dañ leen di jaajëfal. Lycée Berkeley ma nga nekk lycée bu am solo la, moo xamante ni vraiment formation de qualité, formation yoo xamante ne ndaw ñi dañ koy soxla, surtout fi jamono toll, application web ak mbirum robotique, mbirum intelligence artificielle. Lycée bii lañ koy former xale yi. Lycée bu am qualité la, lycée boo xamante ni vraiment gis nañ ni mag ñu bari wala ay parents d'élèves yu bari ñu ngi ñuy demander ci réseaux sociaux yi nan la ñu mën a def ba am coordonnées wala contact lycée bi. Pourtant ci bande annonce bi ngeen di gis, coordonnées yaa ngi ci, numéro téléphone baa ngi ci, ngeen mën a wootee demander ay renseignements bu baax, ñu mën leen a gindi noo leen di def ba ñuy former seen ay ndaw foofu. Jamonoy application web, jamonoy xarala yu yees yi, ci la ñuy des sax ak professeur bi Michel Seck mi nga xamante ni am na 30 ans nag quand même. Gis naa ne ñu naan 25 ans, mais 25 ans depuis 2018 ndaw la, mais professeur mat mat la, surtout ci xarala yi fi jamono toll. Mu nekk professeur bi gën a ndaw fële ca université Cheikh Anta Diop, professeur mathématique, ay crypto ak application web yeeg fii jamono toll. Vraiment di ko jaajëfal. Gis naa ni internet yu bari dañuy partager image am yeeg photo bi, di ko souhaiter bonne continuation. Xam naa dinañu defal vidéo daal di koy partager, ñu nit ñu wax leen un peu, retracer leen jaar-jaaru professeur bii di Michel Seck mi nga xamante ni parfois mu def buzz ci réseaux sociaux yi. Waa Rapidos yi tamit dañoo indi lu yees, ñoom it ñëw nañ ci émission bi ak loo xamante ni plateforme la, application boo xam mën nga ko télécharger, mën a commander sa taxi, mu ñëw fekk la wala yóbbul la, doxal la sa mission. Loolu lu am solo la ak fi jamono toll ak téléphone portable yeeg yooyu. Application boo xam ne waa Rapidos ñoo ko moom, da nga koy télécharger, mu disponible ci Play Store ak App Store. Mi ngi noonu, seen numéro téléphone am moo nekk noonu, 33 859 38 28. Jaajëf ñoom sponsor yeeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci émission bi di ci gunge, ñu jaajëfal leen encore une fois ci seen confiance, am na solo. Bu ñu jógee ci loolu, ñu jàll ci buzz bi, buzzu tey bi, ndax mbirum politique la. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi actuellement mooy buzz ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi commentaire. Moom mi nga xamante ni moo jiite woon mouvement Fouta Tampi, yàggul ci ay weer rek ba fa Macky Sall demee, mu génn def ay sorties yoo xamante ni ñëpp di ko partagé. Tey nag ñu xëyee, wala démb ba tey ñu xëyee ak xibaar boo xam ni ñu fësal ni Fouta Tampi nekkatul Fouta Tampi, Fouta Tampani wala Fouta Naweli. En tout cas internet yi noonu lañu ko tuddee. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Commentaire yi bari na ci, wala leen commentaire internet yi. Gis nga bu Souleymane Ndiaye mu joxe xalaatam ci kii Pape Ousmane Badiane. Donc de juin à septembre 2021, ci diggante bi yëf yi changé na fi. Donc est-ce que duñu continuer changer def Dakar Tampi ba xam ndax ci en quelques mois yëf yi dina changer? En tout cas xalaati internet yi la, ku nekk ak sa xalaat ni nga gisee revirement de situation bu Fatoumata Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite woon mouvement Fouta Tampi. D'ailleurs am na ab extrait boo xamante ni ci mois de juin bi la woon, ca ba muy annoncé wu ci mouvement Fouta Tampi.
Fouta Tampi! Fouta Tampi! Fouta Maayi! Sénégal Tampi! Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk tur ak sant.
Mooy buzz, mooy ci réseaux sociaux yi. Moom Fatoumata Ndiaye borom Fouta Tampi, gis nañ ni ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi partagé yëf yi ni mu changé wee ak politique yeeg yooyu. Ci bari seen xam-xam lañ ciy joxe ak seen xalaat. Moo tax ñu won leen quelques commentaires ci internautes yi, ni ñu gisee soxna si ni mu changé ci diggante bi, ci diggante mois de juin ak léegi. Ah waaw, ku nekk ci joxe sa xalaat, jox leen ñu seen xalaat su leen neexee. Ñun émission bi noonu la, lii xew ci biir internet bi la, commentaire yoo xamante ni gis nañ ni dina amal solo téléspectateurs yi ak askan wi, ñuy daal di koy partagé. Nii la mbirum politique moom, waxtaan mi ñëpp ci bi bopp koñ yeeg. Waaw, Pierre da Silva barki dem maa ngi ko fekk ci bopp koñ bi muy toog di expliquer ci politique bi, mel ni ku ci xam dara. Noonu la ñuy profité jaajëfal bu baax suñu mbokk maliens yi. Tey ñoom dañuy fêter seen indépendance tey ci 22 septembre bi. Waaw, drapeau Mali baa ngi flotté partout ci réseaux sociaux yi. Internet ak réseaux sociaux nag amul frontière, lay xewee Mali ak ñëpp ñëpp ci mën a jot en temps réel. Waaw, mi ngi noonu di jaajëfal waa Mali yi nga xamante ni yàgg nañu suñu diggante ak ñoom. Histoire la bokk, même devise, un peuple, un but, une foi. Drapeau bee ñuy différencier, gis nga ko noonu. Waa Mali tey la ñuy fêter seen indépendance. Waa Guinée yi tamit ñi ngi gindi te réseaux sociaux yi ak internet yi. Gis nañ benn page yu Guinée boo xamante ni site d'information la, am seen page Facebook bu crédible, boo xamante ni dañ ne ñoom am bari na ci ay site sénégalais yoo xamante ni ci ab page wala compte, faux compte CNRD bi nga xamante ni actuellement ñoo jiite Guinée. Faux compte la. Ñu ci bari ñu ne am na page wala site yenn ci site d'information sénégalais yoo xam ne fa la ñuy sourcé woo comme information. Donc ñuy alerter que ni information yi jàll ci faux compte boobu wérul. Waaw, donc yenn site d'information yu Sénégal yi, waa Guinée nee nañu ci seen benn site d'information ñu ne bu ñu kenn sukkandiku ci CNRD, faux compte la. Waaw, moo tax it am na ci yenn journalistes yu ci mel ni Bamba Kassé di ci joxe xalaatam noonu. Daan ne daanaka dañ na ne ba ni yenn journalistes guinéens yi ñoo ñuy jàngal leçon fi mu ne nii de journalisme. Voilà, bokk na yi tamit li xew ci internet beeg réseaux sociaux yi, commentaire yeeg Facebook live, YouTube live, Instagram live, ñu ngi gis commentaire yëpp. Waaye vidéo bi tamit def na buzz partout dans le monde, ñëpp a ngi koy seetaan di ko commentaire. Xam naa ni Pierre Da Silva nekk ci ginnaaw acca. Partagé léegi lu garaaw la, kenn bëggul dee, comme ni ko waykat ba waxoon, kenn bëggul gaaw a dee. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp gudd fan ak wér. Yii dafa ànd ak internet, ah parfois def ay séance wala séquence yoo xamante ni dina xaw a tiital nit ñi, wala ñu def nit ñi boo leen nekkoon ci situation yu ni mel. Jaajëfal leen yéen ñëpp, commentaire yi bari na. Xaaral, am na ku ma wax léegi, xaaral ma waxaat keneen nag, yóbbu ko ci jili CSB mu jëli paasu màggalam. Commentaire leen, ñi ngi nii, commentaire yëpp maa ngi koy gis en temps réel. Jaajëfal bu baax Pierre Da Silva mi koy jàllale nii, ku nekk naan may ñu paasu màggal lu yàgg dëgg la. Fallou Sow, Amadou Diallo, gis naa léegi, xaaral ma xool, Amadou Ndiaye, Aminata Kebe, Aminata Kebe na dem ci jili CSB jëli paasu màggalam comme ni ko yeneen internautes yi defee. Gis ngeen, gis naa Fallou Mbaye, gis naa ñoom ñëpp envoyé nañ seen photo. Ah, Jili envoyé na ko, mi ngi nii. Jili àjjuma bi la fas yéene dem fële ca Touba, yóbbu fa ay ndox mu baree bare di soxal taalibe yi. Moom Jili CSB ca rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen i boutique yu nekk diggante Colobane, Gueule Tapée. Colobane fa la lépp sosoo, mooy boutique am bu njëkk, moo tax du fàtte mukk Colobane. Lépp ci waajtaayu màggal gi. Message leen ñu, commentaire leen ñu, surtout ci hashtag bi sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Rawatina it aussi ci ay information yoo xam dina leen soxal, boo leen ko jàllalee ci muy vidéo aussi. Ah, challenge yeeg yooyu dafa bokk ci émission bi, wax nañ ko, dañuy boole utile ak agréable, informer leen, sensibiliser leen, alerter leen. Comme information bi nga xamante ni waa Commission européenne jël nañ ko, fas yéene def ab ndogal boo xamante ni dañ ne ñëpp ñoo xamante ne ay fabricants smartphone yi la, rawatina Apple, ñu am ab chargeur boo xam ne c'est universel. Ba xam nag Apple nañ ko nangu, xamaguñ ci dara. Ñoom Union européenne, xam nga ne dañuy bàyyi xel bu baax ci jumtukaay yu xarale yeeg, surtout ak li nga xamante ni mooy téléphone portable yeeg ak application yi. Moo tax bari na ci ay exigences wala yoo xamante ni ay yoon yu ñuy jël, dogal yu ñuy jël ngir yenn ci application yi, plateforme yi, ñu mën a méngoog seen ay bëgg-bëgg. Moo tax dogal bi ñu ngi koy xaar d'ici 2024, loolu la ñu wax ñoom ci ñi nga xamante ni ñooy waa Union européenne ñoo ko jël. Ba xam naa Apple dina ko ndagu, ñu ngi leen toppal information boobu. iOS 15 it génn na fi mu ne nii, ñëpp ñoo xam ne yor nañu iPhone depuis iPhone yu yees yi, mën nañu ko jàppee noonu, 6 plus ba ci 12 bi ba ci 13 bi, ñëpp ñi ngi ci iOS yi. Liste baa ngi noonu, bari na ci. Ñi ngi ci iOS 15 bi nga xam ne fi mu ne nii gis naa ne ñëpp a ngi koy def hashtag, ñëpp a ngi koy def daal ne ku nekk ba xam ndax téléchargé na iOS 15 bi nga xam ne fi mu ne nii mooy buzz ci ak téléphone portable yi di Apple. Waaw, yëngal na jamono fi mu ne nii, ñëpp a ngi bëgg 13, Apple 13, ñëpp a ngi bëgg 13. Waaw, ñi ngi xaar. Image yi tamit def na buzz ci àddina, la xew États-Unis ci frontière Mexique, États-Unis ak Mexique, Texas mën nañ ko jàppee noonu, ndaxte ay nit la ñoo xamante ne ñu nga jóge Haïti de bëtt frontière bëgg a dugg États-Unis, nit waa policiers américains yi di leen dàqee ak ay fas. Image yi nag def na wër na àddina. D'ailleurs Joe Biden prononcé na ci, joxe na ci xalaatam, nee na ñoom dinañ reprendre contrôle bi, du yàgg dara. Ñenn ñi nga xam ne ay opposants lañu foofu ca États-Unis nee nañ lii rafetul fi jamono toll ci atum 2021 ñuy gis lii mu nekk loo xamante ni image yu wër àddina fi ne def na buzz partout dans le monde, ñëpp a ngi koy commentaire. Haïtiens yi nga xam ne dañu bëtt frontière ngir bëgg a dugg États-Unis, policiers américains yi di leen dàqee ak ay fas.
No! Hey, you use your women? This is why your country.
Jaajëf, loolu mooy diggante États-Unis ak Haïtiens yi nga xam ni dañu bëggoon dugg foofu ci États-Unis illégalement. Ci noonu la ñuy tàggatoo, jaajëfal bu baax suñu kilifa yi ñuy xaar fële ca Touba. Image bi tamit image bu rafet la, ndaxte ñun dañuy baaxoo saa su ne ku nekk ci sa koñ looy def lu baax, action citoyenne dañ koy partagé. Lii ci Ndakaaru la fii, bu la neexee ngeen wax ñu fan la exactement, mais fii ci période yi vraiment image bu rafet la te Ndakaaru la. Baax na, commentaire leen ci, joxe leen ci seen ay xalaat. Jaajëf bu baax suñu sëriñ, suñu kilifa, sëriñ Abo mu Cheikh Saliou, di ko jaajëfal ci waajtaayu màggal gi, di ko ziar. Soxna Bale Muntaxa suñu yaay la, démb dalal na waa groupe Futurs Médias, di ko jaajëfal yi tamit, yàlla yàlla guddal fanam, gën a dëgër taxawaayam. Ak kii di jëwriñ Moustapha Keita, diggante Mbaaw ak Cité Ndeye ma rek Touba, ma ngi koy waaj, ak Serigne Mbacke Diène mu Serigne Soye Diarra, di ko jaajëfal yi tamit, suñu kilifa la. Jaajëfal leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi ci waajtaayu màggal gi. Continuer leen commentaire, mën nañu choisir ñeneen internet jox leen seen paasu màggal. Ñi ñu wax fii nag nañu dem ci jili CSB jëli seen paasu màggal. Jaajëfal bu baax internautes yi ak téléspectateurs yi, jox leen dig daje ba suba incha allah, mu nar a nekk dernier numéro de la semaine incha allah.
Lycée bilingue Berkeley moo leen doon may seen émission li xew ci biir internet.